Nuyu nañ leen. Tey nag fàttaliku liñ leen di may mooy waxtaanu Serigne Touba. Ñu diglu ci tuuti te ñëw.
Am na ci soxna soo xam ne maa ko jàng lu wér. Soxna si daa ñëw ba ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg dugg ci lislaam, jox la sama bopp, tuub dugg ci yoon wi. Yaakaar naa la, xam naa ni ku baax nga. Man damaa bokk ci cannibale yi nga xam ni ku dee dañ lay jëfandikoo, te bëgguma su ma deewee ñu sama mbokk yi jëfandikoo ma. Te Mbàkke, dénk naa la sama bopp, yaakaar. Sëñ bi nangul ko njébbal géeg lépp, ni ko baax na, dégg nañ la ba ñu àgg ci. Dañ demee ba àgg ci ndaw si faatu, ay mbokkam bëgg koo yóbbu. Sëñ bi ñëw ni damaa bëggoon ngeen jaay ma ko, ma jënd ko, ndax dafa jébbalu woon ci man. Ñu gi làkk seen làkk, gisante ci suuf, daal di déeyante. Am ku ni leen maaraabu bi fi mu jóge Sénégal, seen aada mooy dañuy suul néew. Nañ ñu ko waaw, nax ko rek, bu ñu fayee xaalis, ndax ñi dañuy am xaalis, bu ñu koy siyaaree daa bëri xaalis boobu, nañ ko dajale, jël sunu néew suul ko ba jox ko ñu suul. Bu suulee ba pare, moom suul la xam, bu demee ñu sol sulliwaat sunu néew, jëfandikoo ko, jëyee sunu xaalis. Bi ñu defee noonu, Sëñ Tuubaa ñaanal ko, robal ko boppam, jullil ko boppam foofu. Dégg nga, ba mu ko defee foofu, jullil ko ci Maayomba, robal ko boppam ba ni wëre. Ñoom ñu bàyyi ba guddi, ñu ñëw di sulli si ndaw, sulli sulli, gisuñu dara. Fu ne ñu sulli ko, gisuñu. Ñu jël si Sëñ Tuubaa ni ko kin la joxoon, xanaa yéen ñu koo gën a soxla, anamu? Sëñ Tuubaa ni yéen a ma ko jaayoon. Ñu ne waaw. Mu ne jox, yóbbu naa ko sama dëkk ba tudd Tuubaa, ëllëg foofu laay tëddi, fa laa ko yóbbu. Soo bindee safar, bind safara, ñoo bokk nuñ koy bindee, safar ak safara. Safar weer wi boo ko bindee, bind safara ya Yàlla dige ña ko jaamuwul, ñoo bokk nuñ koy bindee, safar, safara. Bu sa kër dee lakk, ñépp maase nañu 18 ngay composé, 18, sapeur pompier yi ñëw fay sa safara. Sëriñ Tuubaa dàkk fukkeel bi fan ak juróom-ñett, 18e jour ci safar, ne fayal naa leen seen safaras ëllëg ci sama tukki bii. Kon de sunu goree dañ koy sant rek ba keroog mi fekk Cheikhul Khadim. Ñett la fàggu ci tukki bi, ñett. Bi ci njëkk mooy Sëriñ Tuubaa nee na sama dem ci géej gi ci la ma Yàlla tappale garaatu Xaadimu Rasuul. Xaadimu Rasuul. Sama dem ci géej gi ci la ma Yàlla defee ma ne koo xam ne daraja ji ma am kenn amu ko. Ku leen wax am na darajey Sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy, boon ko ñemee nee ko waxoo dëgg. Darajaam benn la ci àdduna, amul ñaar. Te nee na ci tukki bii la ma ko Yàlla rànke. Ci tukki bii ci la ma Yàlla defale man Cheikhul Khadim ma mën a ràmm ñi ma yaakaar. Ku ko mënul ci ñi la yaakaar yaa xam. Ñun ki ñu àndal mën na ko te gëm nañ ko, te moo nu ko digit, te ci tukki bi la ko fàggoo. Tukki bii nee na ci la ma Yàlla maye darajay ràmm ñu wékku ci man. Nu ni ko bindal Mbàkke, mu ni sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon ñett yi la ci sëriñ bi jële. Bi mu koy jël nag, mu jël ko ci circonstance bu metti. Xam ngeen ni suba teel gi Sëñ Tuubaay génne Mbàkke Baari Jolof, juróom-ñetti doom la fi bàyyi. Moom Sëñ Tuubaa, ki ci mag 17 at la am, di jigéen, di taawam, di soxna Fatima Faatu Ja Mbàkke, mooy taawu Sëriñ Tuubaa. Booba 17 ans la am. Sëriñ bi tàggoo ak njabootam, tàggoo ki taalibeem, tàggoo réew mi mu miin, jëm ci réew mi mu xamut, mësu faa teg tànk ci turu islaam. Mu ni tas nañu sama kër, tàqale ma ak sama njaboot ci tagg gi ma doon tagg yanant bi, te lu ma ko tagg xeeb naa. Xusuuri ya xallat wal ahlu anni tafaraxat li mathi lazi anhul madi u xasiiru. Suba gi muy génn, Sëriñ Fàllu 9 at yu manqué tuuti la am, Sëñ Moodu Moustapha 9 at, te ñoom ñaara ko njëkk a wuutu. Sëñ Moodu Moustapha ko njëkk a wuutu, Sëñ Fàllu tege ci. Te bi Sëñ Tuubaay dem ci géej gi, 9 at ci lañu toll. Ñu indil ko fas wi tudd Awnullaahi, mooy ndimbalu Yàlla. Mbalaanum sooy mu vert lañ ci lal. Dégel yi ci fas wi dafa weex ba mel ni nikel. Yaakaari jaam ñi war ci kaw ak ñetti kaala ya. Kanam gi soo ne jàkk xool ko, bu la xoolee kanam gi day mel ni weeru 14 fan. Su gëmmee day mel ni lépp kawar la. Ku mu gëdd nga tiit ngir ragal Yàlla. Moom mi dem waroon a soxla ñaan, moo ni tàllal leen ma ñaanal leen.
Subak Mbàkke Bari Jolof di samedi 10 août 1895, mu teg loxo ci bopp sëñ Modou Moustapha, teg loxo ci bopp sëñ Fallu, ni dénk naa leen Yàlla ak Rasuulaay ak seen baay Cerno. Cerno mu ni Mbàkke, mu ni njaboot gàngoo rikk, waaye na ngeen am jom, na ngeen am fit, na ngeen am ngor. Yëf yi àgg na foo xam ne wax dootu ko defar, jëfa ci des. Man mii la Yàlla tànn, maa yëkkati islaam, maa koy jëfali. Na ñépp toog, ma dem te ñëw. Su ma ñëwee ñépp am jàmm. Fas wi rëppëtal bàyyi ko Mbàkke Baari Jolof, tund Jeewal la Cheikhul Xadim dajeek 250 spahis yi tubaab yi yónni ñu koy jël si. Xur wi rek moo leen séq. Sëriñ bi fa la nekk ba fa la fanaan ci Jeewal. Lépp da koo bind nag, ndax moom dafa civilisé. Sëñ Tuubaa bu lay nettali parcours am da koy bind, ngir arab yi dañoo wax ni maa ufiza farra wa maa kutiba xarra. Lu ñu bind dafiy des, mais lu ñu nettali di tradition orale mën naa xëy ñu naax saayal ko. Mais sëñ bi dafa bind. Moo tax ayasa minnillah inda jeewali iblisa isnadaytahu biya wali nafa li gayrillahu fi Ndari bi ahli badrin usudi kadari nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu lmakaaru alamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina bara ani llahu lada Konakiri min kulli jalibin ila almanakiri azhaba ani llahu fi Garambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa daani arrahimu inda dawmi lahu bima agna ani tasaw yasara lil muna la daa Libreville man qaada li ma gaaba an kulli wali. Mën naa ko topp ba mu jeex. Dafa bind itinéraire mag ñi mu yaroon tam bind, ndax histoire dafiy des te nit du réere li moom. Sëñ Ibrahima Diop Machar nee na daa joxoñ sëñ Tuubaa di ko wax génn gi, mu ni ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaaza kulla yadi xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jaysasin wali Jeewal jita laysa radi bi Kokki xilta wa jita baadu Luga wa fi safinatil barri xat saafarta za sadadi laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi sumartahalta jihaaran fi safinatiha tanxoo Dakaara bi iznil muminil abadi. Moom bind na, ñi mu yar bind nañu. Sëriñ bi bàyyi ko tund Jeewal, dafa fanaan, jaari ji fu ñuy wax Kokki, jóge fa dem Louga. Louga dafa yenn. Ñu ne ko tee ngaa jihaat, woote xeex, guerre sainte. Mu ni déedéet, sama guerre sainte mooy ragal Yàlla ak joxe xam-xam. Ci dëgg laa nekk te buur bi gëmul nelawul. Lundi 12 août 1895 ci la Sëriñ Tuubaa bàyyi ko Louga, jël train bi wuti Ndar. Ndar bi mu fa àggee, 38 jours la fa Sëriñ Tuubaa def. Bureau gouverneur ba fa la jullee, toroxal seytaane ba faw, yëkkati l'islam ci biir bureau gouverneur. Mësta am ci histoire, kenn nettaliw. Sëñ Tuubaa rek moo julli ci bureau gouverneur. Léegi dëkk yi farlu sax dañ koy màggal. Daa ngi fàttaliku 2015, benn dëkk bu nekk ci Amérique tudd Saint-Louis, Missouri, dañ maa fayal billet, ni ma dañ lay fayal billet aller retour nga jóge New York defal nu conférence ci moom. Ñoom dañ koy màggal. Fa la jullee, jóge foofee ñu yóbbu ko toolu buur, mooy jardin d'essai. Fa lañ ko boolee gaynde Seexul Xadiim, lépp ci turu islam. Mu ni boo ragalee Yàlla di liggéeyal yanant bi, gaynde du mën ci yow dara, day far jébbalu ci yow. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxuwul usdu fi ajamiha talili. Ñu séjourné ko 38 jours ci Ndar, door koo jële Ndar jeudi 19 septembre 1895, mu jëm si Dakar. Sëñ Tuubaa daa taxawee Dakar, daa taxawee Ndar ba Dakar, joxuñu ko siège mu toog, mu ngi téye kaamil bi. Mu ñëwee timis la fi agsi, yoraale koor koo xam ne kooru naafile la, bëgg koo dog. Tubaab bi woolu ko, dugal ko camp Jal Jóob, néeg boo xam ni ëppul ay mètre carré ndax tuuti. Waaye tey Yàlla fay na ko. Xool leen ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa logique la, day force bu ànd ak raison, di indi logique bu kenn mënta expliquer nit. Da ngay gëm rek mu yóbbaale la, mais kuy calculer doo jariñ ci Sëriñ Tuubaa. Yàllaa farli Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na denc naa Yàlla, bu doon lu ñuy kursu, man maa denc Yàlla, denc yanant bi, denc alxuraan. Dégg nga li ma wax? Nee na denc naa Yàlla, denc rasulillahi, Denc alxuraan. Kii ku ko mën a gañe? Nee na xabaatu rabbi. Wax moom day am lu ko tungoom, lu ma wax laaj leen ma bëy. Xabaatu rabbi wa rasula wal kitaab mustaxniyan anil xisaabi bi sawar. Denc na Yàlla, denc rasulaay, denc alxuraan. 38 jours la am Ndar, nu jële ko fa mu jëm si fii Dakar. Wax naa leen ni mu dikkee dugg ci néeg bu lëndëm boobu. Guddik aljuma la ci dugg. Néeg bi lëndëm xat, ay ràbbong ceeg ay gobar. Sëñ Bamba nee na bi ma yooree sama tànk, ràbba ma jam, mooy sama ndogu. Ñaara ma fekk ci néeg bi, Rasulullah ngën ji mbindéef ak sama wéejur maam Mariama bu sama ca Poroxaan. Sëñ Moussa Ka bind histoire day sax bind. Fii laylatil jum'ati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noon ya nan ko làmbal. Mu làmb daj ay gobar ak ay ràbbu, ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabbu. Mu daldi jublu xibla, daldi kàbbar. Nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar. Jàng na fa Baqara ak Ali Imran, Jibril tijji néeg ba lil Qur'an. Am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ca leeri Yàlla kooka neenul. Nee na keroog gis na Rasulullahi, mu déey ko loo xam dees ko xam billaahi. Nee na keroog gis na sunu maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Sëñ Tuubaa ni su ma fàttalikoo sama panaanu Dakar day metti lool. Du ma bëgg a jihaat ak tubaab bi ma dugaloon ci néeg boobu. Waaye yanant bi may defal ni ma jéggal leen, la Yàllay fayee ëllëg moo ko ëpp. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. 124 ans après ñu fay Cheikhul Khadim, motaar yee dar sëñ Muntaxa sëtam la. Kolobaan gépp ñu tëj ko. Le président sortant maître Abdoulaye Wade et le président actuel Macky Sall gëngoo woon ñu defar seen diggante ci bis bi. Réew mépp di ko joobe, motaar yi dar tëli yi, sëñ Muntaxa ñu xàllal ko, sëtub Sëriñ Tuubaa. Looloy logique. Jumaa jii mu am ci Dakar moom Sëriñ Bamba, mbaa xam nga ni sooroor bi gën a guddi 75 mètres la. Waaw, sëñ Touba 75 ans la dund, sooroor bi gën a gudd ci Dakar moo ko moom, 75 mètres la. Bi ci topp 63 mètres la, Moustapha moom la dund, ki mu doon liggéeyal yanante bi, 63 mètres. Waaw, dimension yaatuwaay. Fenêtre yi 28 fenêtre yu mag, muy làqu Touba di 28, mu am ko ci biir xolu Dakar centre bi. Cheikh Ahmad Bamba embarqué fii ci le 21 septembre 1895, jël géej gi. Mbokk yi, yàggul, defe naa tollul sax ci un mois et demi bi ma duggee ci avion bi tiim géej gi, océan Atlantique bi jëm Amérique. Loolu la sama xel mi dem cay. Xool, ñun ñëpp a ngi ñaan lu ñu wàcceeg jàmm ci avion bi, géej gi ñu tiim océan Atlantique biy dem. Xool leen bàyyi basak baara bi mu ci yéeg 1895 di ci julli. Du ko tëkkalee kenn doo gor, jaam sax la gën. Du ko wutal nawle wala nga koy déngat, jaam sax la gën. Mbaam piir nga ko bañ sëñ Tuubaa mii. Nee na ajrul lazi nazaani walam yatub shaqawatun tëddoomu fi ummil kutub. Nee na képp kuy xëccoog man sa yool mooy dem sawara. Nee na shaqaawu man lam yëhwani xat kutiba fii lawhika lazi yufidul kutuba. Képp ku ma bañ, Yàlla bind na sa dem sawara ci ndayi téere ya, lawhul mahfuz, kenn du ko effacé. Nee na àllamu man hasadani laa yansari wa bisru man yuhibbu ni laa yanxari. Ku ma sopp man sëñ Tuubaa, boo amul dépense it da ngay bég, àjjana ngay dund, sa xol bi maa ci nekk tax. Ku ma bañ da ngay am naqar, saa soo xëyee mécontent ngay doon di kaas rek. Lu ko bind te yépp manees na ko vérifier xool. Nee na ku ma bëgg saa soo xëyee da ngay gën a bég, ku ma bañ saa soo xëyee di gën a mer. Daal la wax. Nee na tawaafu kulli man allaya ankara indal ilaahi wa nabi lan yuskara. Képp ku ma bañ, boo demee ca Kaaba ga di tawaaf, Yàlla bañ na sa tawaaf, yenant bi bañ sa wër Kaaba ga, ndax bañ gi ma bañ. Sëñ Tuubaa ne darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit. Sama daraja kaw la jëm, dootul suufe, ko ko bëgg a suufel suufe. Barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xujilat. Barkeb islam man la dëgmal, maa ko moomee. Moo tax murid yi neex le situation. Ñun ñii di waxtaane sëñ Tuubaa ka jàng, mën nañoo tëju suñu kër 6 mois te du tere yëf yi dox.
Danoo bëgg nit rek, waaye mën nañoo tëju 6 mois. Ñaare ñi ñuy jariñ ñëpp xamuñu leen. Man damay rus sax. Tey tey ci mujj ñëwee ma seere. Am na ko ma dab ci station bi ni ma nootu guy jëmala yow ci du Bichri. Ma ne ko man la kay, yow xaaral rek ma jàpp damay rey nekk te xaalis damay wut si. Ñëpp loo xam ne ni ma lii nag lu dara ci sama addee ji may waaj ak yow, joxaguma la addiya seen kanam. Léeg-léeg nit ñi la carte téléphone maa nga Autriche, jox ma sa compte maa ngi ciy dugal 1 million te doo ko xam. Léeg-léeg nit ni la maa ngi lay jox këyitu Màkka. Léegi laa romb sëñ Seex Ndigal Fall, wax nga dëgg bi may ñëw kooku bi ma ko joxee ma dem tuuti sëñ Seex Ndigal wàcce feer bi. Jóob na nga def namm naa la, ma ne ko Fall Njaga maa la raw. Ba tey gisante waatuñu Amérique maa ak yow kañ nga dem, ma ne ko ñëw naa fan yële. Mu daal di yónnee addiya ji, defe naa sama chauffeur a wàcc jël mu jox ko. Waaw, wax la teraanga ji la sëñ Tuubaay defal. Lii bu nu goree ñun sëñ Tuubaa rek, sëñ bi rek. Te gis nga sëñ boobu fii la coow li bari mais ku génn xam ne Cheikhul Khadim amul morom. Demal France, Laval sëñ Tuubaa rek, Bordeaux sëñ Tuubaa rek, Saint-Étienne sëñ Tuubaa rek, Marseille sëriñ Tuubaa rek, Le Havre sëriñ Tuubaa rek, Nice sëriñ Tuubaa rek, Nantes sëriñ Tuubaa rek, Grenoble sëriñ Tuubaa rek. Boo demee Paris capitale bi sëriñ Tuubaa rek, dégg nga Toulon sëriñ Tuubaa rek, Châteauroux sëriñ Tuubaa rek, Boulogne-sur-Mer sëriñ Tuubaa rek, Besançon sëriñ Tuubaa rek. Soo génnee dem Espagne, Lérida sëriñ Tuubaa rek, Tenerife sëriñ Tuubaa rek, Cordoba Cheikhul Khadim rek, Valence sëriñ Tuubaa rek, Bilbao sëriñ Tuubaa rek, Villarreal sëriñ Tuubaa, Palma de Mallorca sëriñ Tuubaa rek, Madrid sëriñ Tuubaa rek, Valence sëriñ Tuubaa rek, Saragossa sëriñ Tuubaa rek. Boo génnee dem fu ñuy wax Salou sëriñ Tuubaa rek, demal Italie Rimini sëriñ Tuubaa rek, Brescia sëriñ Tuubaa rek, Pontevico sëriñ Tuubaa rek, Cagliari sëriñ Tuubaa rek, Lecce sëriñ Tuubaa rek, Como Cheikhul Khadim dong, Torino sëriñ Tuubaa rek, Rome sëriñ Tuubaa rek, Sicile sëriñ Tuubaa rek, Palermo sëriñ Tuubaa rek, Bari sëriñ Tuubaa rek, Piacenza sëriñ Tuubaa rek, Milan sëriñ Tuubaa rek. Demal Allemagne, Berlin sëriñ Tuubaa rek, Bonn sëriñ Tuubaa rek, Cologne Cheikhul Khadim rek, Stuttgart sëriñ Tuubaa rek, Dortmund sëriñ Tuubaa rek. Demal Amérique, New York, cinq états, cinq communes la am mooy New York, cinq communes. Xam nga yàlla cinq communes. Benn bee tudd Staten Island, beneen bi moo tudd Manhattan, beneen bi moo tudd Queens, beneen bi moo tudd Brooklyn, beneen bi moo tudd Bronx. Juróomi commune yee ko séq, lépp daayira Cheikhul Khadim a fa nekk. Xoolal Baltimore noonu la mel, Washington noonu la mel, Memphis noonu la mel, Maryland noonu la mel, Kentucky Louisville noonu la mel, Cincinnati Ohio noonu la mel, Atlanta ak Chicago noonu lañ mel, LA Los Angeles noonu la mel, San Francisco noonu la mel. Cheikhul Khadim la ñu xam. Moom rekk mooy nit ku ñuul ku am bisu boppam ci biir Amérique, bisu boppam. New York lay xewe. Ren maa fekke matagul un mois et demi, maa ànd ak sama jarbaat bu bàyyi ko Maryland, mu nëw ñu jël taxi jëm ci Bamba Day bi. Oto bi daw ñëw ba ñuy wàcce, chauffeur bi xool mbooloo mi tiitloo ko. Ca tub sëñ Tuubaa ko woote de, mbooloo mi tiitloo ko. Chauffeur bi ni ma: "What happens here, ma sir? What happens here today?" Ma ne ko: "Today we are celebrating the Bamba Day." Mu ni ma: "He was the only man who prayed on the sea?" Ma ne ko: "Yes." Mu ni ndax mooy seul jëmm ju ma sa julli ci océan Atlantique bi? Ma ne ko: "Mooma de." Fii la wax ji bare, fii la wax ji bare. Billaahi, ba boo demee ba biir Makka, toog naa fa menn at ci Makkatal Mukarram. Defe naa mooy at ma mbàkk yi fay yóbboo Makka. Toog naa ci rawdu yenant bi di jàng Mashrabu Saafi, téere sëñ Tuuba. Benn naar sës ma, laaj ma téere bi, ñu làkk arab. Mu ni ma: "Foo ku bind lii?" Ma ni ko: Cheikh Mat Bamba. Moo ma wax ci làmmiñam ni ma mësuma dégg ci sama nopp ko mel ni kii, ndax yii arab muy wax nit ku ñuul waru ko mën a làkk. Jàng lii gu ñu sëñ Tuuba, ñun dañ koy noose rek, loolu mooy dëgg. Réew mi ñenn ñi dañ koy noose, ñenn ñi def ko moroom, mais jàngaluñu sëñ Tuuba. Bu ñu defoon li yell ci moom, université yi lañ koy yóbbu, àdduna bépp décortiquer ko. Te bu ñu moytuwul, chinois yi ñëw nangu ko. Ma wax la loolu tey, maa la ko wax. Bu ñu moytuwul, chinois yi mujj fii ñëw di exploiter sëñ Tuuba, ndax joxuñu ko yellam, yelleefi sëñ Tuuba joxuñu ko.
Bu ñu moytuwul laa wax, bañ koo exploité ni ñu ko war a exploité, dinañ mujj Chinois yeey wàcc fii di gëstu ci Serigne Touba, ndax solution àdduna Serigne Touba la. La solution est xaadimique, moom la moo fi nekk. Weer wi nag la togge woon toggam bu réy bi, yegg ko ba mu sotti. Kenn joxu ko matt nag, kenn nduggiwul jën wala ceeb, dara jox ko dara. Moo def lépp ci moyen, togg ko ba mu ñor, mu yekk ba mu sotte, mu taaj ñu xéwlu leen. Waaye ci weer wii la ko togge, weer wii 1895 gi muy demee. Nattu yi ko Yàlla teg, borom bi day def saa bu bis bi delsiwaatee du 18 ci safar, da koy ful, multiplier ko ba mu bari, mu teg ko Sëñ Tuubaa. Noonu la fi dem. Moo tax loolu la ñuy wax ci arab yawmul xuruj. Dafa am yawmul xuruj ak yawmul xaraaj, te murit yu bari xàmmee ñu ko. Génn gi bi muy dem mooy yawmul xuruj, mooy bi muy déparé Mbàkke Baari Jolof. At moomu li ko Yàlla teg, li muy metti metti, at ma ca topp a ko raw. Nee na at mu jot damay toog di ko séentu, su ñëwee gën a metti. Amul jàmbat. Mu koy def ba juróom-ñaari ati Gabon mat ci tumuranke, mu ñibbisi. Baa xam nga ne àll bi Sëñ Tuubaa nekkoon, ku fa dem xam ni Sëñ Tuubaa amul morom. Gabon, ku fa dem xam ni Sëñ Tuubaa amul morom. Mayomba, soo déggee culture dafa baax. Léeg-léeg nga dégg ñu naan inda baafali, du baafali, baavili la. Xam nga lu ko ëndi? Baa ci seen làkk mooy lee, mooy ñoom diw, article défini la, lee. Vili xeet lañu, xeet bu doy waar dëkk fa. Am na ci ñoo xam ne cannibale, dañuy lekki nit ci biir Gabon. Maa la ko wax, ay vili. Léegi nag baa vili mooy les vili, baa tekke mooy les tekke, ñoom tekke yi, baa pune mooy ñoom pune yi. Dañoo doon wéttali Sëñ Tuubaa ci àll boobu. Am na ci soxna soo xam ne maa ko jàng lu wér. Soxna si daa ñëw ba ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg a dugg ci lislaam, jox la sama bopp, tuub, dugg ci yoon wi. Yaakaar naa la, xam naa ni ku baax nga. Man damaa bokk ci cannibale yi nga xam ni ku dee dañ lay jëfandikoo, te bëgguma su ma deewee ñu sama mbokk yi jëfandikoo ma. Te Mbàkke, dénk naa la sama bopp, yaakaar. Sëñ bi nangul ko njébbal géeg lépp, ni ko baax na, dégg nañ la ba ñu àgg ci. Dañ demee ba àgg ci, ndaw si faatu. Ay mbokkam bëgg koo yóbbu. Sëñ bi ñëw ni damaa bëggoon ngeen jaay ma ko, ma jënd ko, ndax dafa jébbalu woon ci man. Ñu gi làkk seen làkk, gisante ci suuf, daal di déeyante. Am ku ni leen maaraabu bi fi mu jóge Sénégal, seen aada mooy dañuy suul néew. Nañ ñu ko waaw, nax ko rek, bu ñu fayee xaalis, ndax ñi dañuy am xaalis, bu ñu koy siyaaree daa bëri xaalis boobu, nañ ko dajale, jël sunu néew suul ko, ba jox ko ñu suul. Bu suulee ba pare, moom suul la xam, bu demee ñu sol sulliwaat sunu néew, jëfandikoo ko, jëyee sunu xaalis. Bi ñu defee noonu, Sëñ Tuubaa ñaanal ko, robal ko boppam, jullil ko boppam foofu. Dégg nga, ba mu ko defee foofu, jullil ko ci Maayomba, robal ko boppam ba ni wëre. Ñoom ñu bàyyi ba guddi, ñu ñëw di sulli si ndaw, sulli sulli, gisuñu dara. Fu ne ñu sulli ko, gisuñu. Ñu jël si Sëñ Tuubaa ni ko kin la joxoon, xanaa yi ñu ko gën a soxla, anamu? Sëñ Tuubaa ni yéen a ma ko jaayoon. Ñu ne waaw. Mu ni jox, yóbbu naa ko sama dëkk ba tudd Tuubaa, ëllëg foofu lay tëddi, fa laa ko yóbbu. Kooku mooy Cheikh Mat Bamba, kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Àll boobu mu nekkoon yaaram, am na fa xeeti jaan yu ñuy wax mamba noir ci àll boobu. Am na fa xeeti jargoñ yoo xam ne leen wër lépp posan la. Am na fa xeeti weñ yu ñuy wax les mouches zézé. Ce sont les mouches qui transmettent la maladie du sommeil. Bu ñu la toŋee da ngay nelaw. Sëñ Tuubaa ci climat sec la jóge. Climat sec mooy fu wow, Bawol, dem ci climat humide mooy Gabon. Gabon day taw 10 mois comme Côte d'Ivoire ak Brésil, day taw rek. Fa lañ yóbbu Sëñ Tuubaa. Benn professeur bu ñuy wax professeur Ogaret moo leen joxoon xalaat: bu ngeen ko yóbboo ci dëkk buy taw, mën naa am soj meeg sedd mi lor. Mu def 5 ans ci Mayomba, mbind mi di gën a yéeme, tagg yanant bi di gën a jolli. Mu jógee fa, nu yóbbu ko Lambaréné. Xeet ba ma fa fekk moo tudd ay Galwa, ay xeet lañ. Terminé fa 2 ans, ñibbi si 1902, le 11 novembre. Bato bi costé fii ci pooru Dakar. Mag ñëpp ñi demoon ziyaare ji di xool ndax ñëw naam ñëwul, ñi ci ëpp dañoo tiit. Ku toog Dakar keroog da ngaa tiit. Tubaab bi yóbbu la juróom-ñaari at ni ñëwaat nga, ah, est-ce que loolu dal na xel? Ku ñëw da ngaa tiit. Nit ñi toog di yang.
Ba 10 heures xamuñu dara ci sëriñ bi. 16 heures benn tubaab wàcce benn échelle ni ana Seex Siidi Gaawaan, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Mu ni maa ngi, mu ni kaay nga wuyu Cheikh Mat Bamba. Maam Cheikh Anta 1 mètre 95 moo nekk ci kayitam, mu ni ñokke waa xoog rafetaay bi. Dugg ci bato bi, fekk sëñ Tuubaa ni mëkk jàkkaarloog penk, sol mbaxanem curu carab, waxu kaamilu alxuraan xaritam, téye fulkul masuun. Tuñ ji dafa jib ba xonq, mel ni sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Murtada. Baat bi daa bar suy wax, mel ni sëñ Fàllu ki ne woon may faj aajo yi. Baat bi day riir ngir baatin bu bëri ak ragal Yàlla, mel ni sëriñ Saaliw borom xel koom jaagat, borom njàppandal, borom got ak mbuur. Tuutee ni sëñ Abdul Xaar, rafete ni sëñ Basiir, yor ñuulaayu sëñ Ibrahima Mbàkke ak sëñ Abdou borom dër bi, yor tedd ngeeg sëriñ son yi, di jëmm joo xam ne yaram wi daa jëxam ak karaw, mel ni sëñ Abdullah, bëri baatin lool, mel ni borom guy mbind sëñ Baara. Dugg waaxu, maam Cheikh Anta nuyu ko, mu ni ko Cheikh, mu ni Mbàkke, mu ni ko tubaab bi wan naa ko loo xam ni ba àddunay tukki du ko nettali. Cheikh, mu ni ko Mbàkke, kaay nga leel ma wey te wàññil ma kawar gi, jox ko saatu. Cheikh, mësumaa teg cin, tegaluñ ma cin, faatuma waxtu yëkkati naa lislaam. Cheikh, waat naa, wàcce naa, wàccaaleel képp ku ma yaakaar tey ak ëllëg. Jóge fi jaar Ndar, 15 fan la gis Cerno. Maam Cheikh Issa jenn borom jenn ak lagan la yónni, moo ko waxali maam Cerno ca Daaru man naan ma dajeeg sëñ Tuubaa Ndar 15e jour Saxbaan. At mu jot sax Abidjan da koy màggal, maa koy conférence ci Abidjan Côte d'Ivoire. Jóge foofee jàll ume ji koor Louga kër sëñ Cheikh Coro Mbàkke. 4 fan mu jàll Ciise, 5 fan mu dem kër sëñ Siréloo Sànnoosi. Bi mu duggee ci pénc mi, riir mi, riir mi dem, sëñ Tuubaa muy dem di ñëw ci bërëb, riir mi, poussière bi, xale yee daw ci pénc mi yuuxu liy ñëw ci dëkk bi mbaa jàmm la, fekk sëñ Tuubaa ñëw. Am ko daw ni gis naa jëmm joo xam dafa kaalaw ñetti kaala yu weex tàll, jëmm ju tuuti mu ngi ci fas wi di ñëw. Sëñ Siréloo yuuxu wa wadd ci sama waajaa raam raam wuti ko. Sëriñ Tuubaa ñëw, bi muy bëgg ak si sëñ Siréloo, am mag mu ko dogaale ni ko Mbàkke, te ngaa wàcc ci man, sëñ Siréloo bëgg na lool waaye amul wërsëg bu toll ni mën laa téye ganale la, te ngaa wàcc sama kër. Sëñ Tuubaa ne ko mag Siré àndiwuñu loolu, Yàlla la ñu ànd te Yàllaa nga fa, te gërëm naa ko. Sëñ Siréloo la ma sama borom wax, ndax bi may jóge ci tukki bi ñaari suuf képp laa mën a def weer, suufu Tuubaa ak suufu Sànnoosi, te Tuubaa mënatuma faa dem, dañ ma ko dafa bokk ci natt bi, du ma fa tegaat tànk, mais Sànnoosi mën naa fee ñëw, kon fii lañ ma wax. Bi mu ne yëruñ ci kër gi, Siré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko foo may dalal? Sëñ Siré loo daanu jël, nee na bu ëllëgee yomal xiyaam tàbbi àjjana sax, foo may dalal ji ma sëñ Tuubaa wax moo ma dàqal dem àjjana. Mu nekk fa ba kor yi, jóge fa jàll ñaxal seet sëñ Ahmadou Muxtaar Silla, jóge fa jàll Makka Baabu, jóge fa jàll kër Ndumbe Xëri Jóob, jóge fa dem Mbàkke Kajoor ziyaare rakki baayam sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor, jóge fa 21 janvier 1903 mu seeti maam Cheikh Anta borom tërëm a ngërëm. Ngan gi 8 fan la, bis bu nekk 10 bëy ak juróom, 10 nag ak juróom, 10 xar ak juróom, 10 gëléem ak juróom. Maam Cheikh Anta tërlu mu mat, mu jàll dem Daarul Mannaan, def tuuti kër gi lakk, mu jox ndigal jàmbaaram ji sëñ Mandumbe Xabbaan, ñu defaraat kër gi mook maam Cerno ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Rafal. Yëf yi ak mu yónnee ñu wut ay meuble yuñ fi def. Maam Cheikh Anta ànd ak Cheikh maam Cheikh Rafal yónni seeni ndaw ñu dem Ndar jëndi meuble, jële ko Ndar ñëw ba toll fu tudd Googo, dajeeg benn pël bu tudd Demba Ngari, agent secret la. Mu làmbatu daj tànk lal bi ni sëñ Touba day yónnee ngànnaay, day préparer guerre sainte, daa mere tubaab di ko génne woon. Déclaré leen ci mbaaxaan, ñu woo sëñ Touba tribunal, mu wuy ji. Njaal bee gi dañu woon du dem sax, mag ñi ñëw ku ne wax, tubaab bi da koy jël si par force. Ca la waxe kana mokkal bis ba muy génn, kana mokkal sindiidi sëriñ ma xujja mbay dëkk ca Longoor moo ko yëkkati. Ba mu àggee ba wa damiran kulla a'daayin tudiru binaa, mu ne ko bul agsi ci xablul wusul la naaj, sunu borom garanti na yoon wi dem ak dellu si. Le 20 juin 1903 ñu embarqué sëñ Tuubaa mu jëm Mauritanie. Mu wax ni man zanna sayri xibba aama aksasin misla masiri rasa aama jaysasin sabata kawnahu jahulan umra bal huwa tatyibul alilil umra. Jóge fi 20 juin 1903 di bisu samedi, Sëriñ Tuubaa embarqué Daarul Mannaan jaare ji Ngaabu Jóge Ngaabu dem jaari Njaaréem, jóge Njaaréem dem Tuubaa Tul, jóge Tuubaa Tul dugg Tiwaawan, jël fi saxaar gi, saxaar gi yóbbu ko Ndar, mu wàcc Ndar jël fa looco gaal, gaal gi yóbbu ko Dagana, mu duggee buntu Dagana. Seex Sidiya Baaba ko laaj yónni doomam bu tudd Muhammad Ibnu Dada, moo jël si Sëñ Tuubaa. Mu jaare foofee tàbbi Sarsaara, def fa tuuti, ñu jox ko wirdu yoonu murit nag. Mu xar baax ci gànnaar, 4 ati gànnaar zéro faute. Naar yee ko tagg lu ko kenn mës ta tagg. Man li ma dégg naar yi wax ko Sëñ Tuubaa, Sénégalais yi waxuñu ko. Billaahi, maa ngi géewaan boo xam ni gàtt gàtt 6000 woye ga ca. Waaw, maa la ko wax, te bari na ca lu ma mokkal, te la ko ca naar ya wax fii Sénégal waxuñu ko. Am na ku ne ko bu dul woon li nu jàng ci Yàlla digal nu ko, lu dul woon li nu jàng alxuraan xam ne Yàllaay Yàlla, kon ñun dañ lay jaaw. Xam ngeen kooku daanu na. Am na keneen ku ni ko soo rawee ñëpp gën leen mujj a woote duñu bett, Moustapha gën ñëpp te moo mujj a feeñ ci yeneen. Am na ku ni damay laaj ku am tontu tontul. Tontu nag ñaar la mën a doon, waaw wala déet. Ndax gis ngeen ko mel ni Cheikhul Khadim? Ku ni ma waaw gis naa ko mel ni moom, man la dangay kàcc. Ku ni ma déedéet gisuma ko mel ni moom, ma dëggal la. La ko gànnaar wax Sénégal waxu ko. Mu am fa 4 at ñibbisi ñëw ci yéen Jolof. Kon 1895 ba 1903, bu dee fàttewoo li ma la wax, at mu jot sunu borom day yokku nattu yi ba metti mu teg ko Sëñ Tuubaa. Mu def noonu ñibbisiwaat set, ñu jàpp ne day jeex, natt yu jeexul, Yàlla wàccewaat ko ci kawam. Moo tax nu yóbbu ko Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof ñaari bunt la am pour dugg ci. Benn bunt bi mooy Caamiin, benn bi mooy Bolal. Bii 32 kilomètres la, benn 36 kilomètres la, bii 22 kilomètres. Dëkk la bu bari xeer te tànk. Néeg bi Sëñ Tuubaa nekkoon 1000 kaamil la fa jàng moom dong Jolof. Mu def 5 ans Jolof, ñëw Njaaréem, ñu ni raamoo masili ilaa Njurbel la daal la sa sin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Ñëw fa 1915, bisu altine la ak si 15 janvier, lundi la def ko Njaaréem. Toog fa ba 18 1918 nag ci la sëñ bi toog di séentuwaat natt yi mu daan am depuis 1895. Mu toog di ko xaar, sunu borom ni ko bis ni ki tey tegatuma la nattu, ay fay laa koy def di ko ful di la ko jox bis ni ki tey. Mu ne comme bis bii mooy sama njaal beenuk nattu tey, Yàlla di ma ko fay ay yool, bis bii sama bis, dama koy sant Yàlla. Woote ko ci bi, wootewu ko nag ci biti, da koo santal boppam ci biir këram 18. 19 it mu def noonu ci wërsëgu boppam, 20 mu def noonu, 21 mu def noonu. Ama tal sa sin di 22 mu bëgg koo génne nag, daal di woolu sëñ Balla Faali Jeng. Sëñ Ahmadou Jaw Paxala yónni moo ko woo, ñu ànd ñëw. Ba mu ñëwee mu ni ko Balla Faali, mu ni Mbàkke, mu ni ko cëy sama tukki bi, sama tukki bi, bi ma ko tukkeegul benn góoru Yàlla mës ta tukki tukki bu ni toll ci lislaam. Bi ma ko tukkee kenn du tukkiwaat sama ginnaaw tukki bu ni toll. Balla Faali mu ni Mbàkke, na ngeen ma ciy santale Yàlla ba addunay tukki. Jël la ca kër ga jox ko Balla Faali mi mu ko njëkk a wax nag, njëkk ko taxawal, moo tax ñu naan màggaluk Balla Faali, loolu lañu daan wax ci njëlbéen. Am ñu ëppal di ko woowee Tabaskiwaat, ndax li muy ñëw après Tabaski. Sëñ bi julli si jàkka ji dégg ko ni nañ dindi jooju wax, wootewu ma Tabaskiwaat, Tabaski Tabaski Ibrahima la. Waaye li ma leen defal ci mbindeef yi kenn defalu leen ku ci am lu dul benn gàtt man nga koo dencal sama bis bi, ndax maa dox seen diggante ak sawara bis baa ngoog. Sëriñ Saaliw mooy ki njëkk a joxe gàttam ci màggalu Sëñ Tuubaa, maa la ko wax ci doom yëpp. Sëñ Saaliw bi muy joxe gàttam 7 ans la am, juróom-ñaari at. Booba soxna suñuy wax soxna Njaaye Jaxate moo ko ziyaaree mburtu xar mu ndaw. 22 Sëñ Tuubaa joxe ndigalu màggal gi, Sëñ Saaliw dégg ko ni sama at yi li muy néew du tere ma liggéeyal sama baay, nañ jël xar mi defal ma ko ci màggal gi. Ki njëkk a joxe ci ku nekkul ci doomi Sëñ Tuubaa, njëkk a joxe mbir ci màggal gi lu ñuy xéewloo, jigéen la. Moo tax jigéen dina baax, soxna Ummi Si la tudd, maa la ko wax. Sëñ Moodu Busaa ko doon denc. Sëñ Moodu Busaay taawu sëñ Mbàkke Buso. 1890 la gane àdduna, 1971 la fi jóge. Moo jur sëñ Maamun Buso mi jiite. Soxnaam soxna Ummi Si moo jël addiyaam doon ko joxe. Fekk rakkam sëñ Mawlaaye Buso nekkoon ci loxol sëñ Tuubaa Njaaréem. Bi muy joxe hëddiye ji nag, Am ci bëy wuñ ko joxoon, bëy wi am ñaari melo. Bëy wi dafa joox giir. Bu ñu nee bëy joox na mooy dafa bari meew. Bu ñu nee bëy wi dafa giir mooy buy jur doom yu bari lay jurandoo. Joox ak giir la giir la boole. Biñ ko indilee nag sëñ Mawlaaye Buso ni ko sëñ Tuubaa ko moom, sëñ Mawlaaye Buso gaaral ko sëñ bi, sëñ bi xool bëy wi ni ko demal nga téyel ma ko ba sama bis bi ñëw. Mu téye ko ba 18 fan jot bis bii. Sëriñ bi ni ko demal Muraay ca Njaaréem, am na fa séeréer suy wecci gàtt, melow bëy wi dina leen neex, nañ ko weccee xarum xaaf nga indil ma ko xarum xaaf. Sëñ Mawlaaye Buso dem wecci koo ko xarum xaaf, indi ko, sëñ bi jox ko ndigal ni ko lewetal, mu rendi ko. Sëñ bi ni ko def ko ñetti saami ndawal, yéene ci jullit yépp, yéeneel ma ci te yéeneel ci sa bopp. Benn saam bi jox ko sama soxna suñuy wax soxna Anta Bale Buso, ci soxnay Barzaqi la moom. Beneen saam bi jox ko soxna Aminata Kanni Buso, mooy way jur sëñ Abdul Qaadir bu sëñ Tuuba. Beneen saam bi jox ko fere yi ñu saraxe ko jullit yépp bokk ci. Bis baa ngoog. Bu ñaari kër tendee, kenn ki fonk ko, kenn ki di ko sàggane, ki ko fonk saa bu xëyee di gis li mu rawee ñi ko sàggane. Cubb mii fonk jëm fonk bis bee tax bu jàllee da ngay gis fii ñuy rang rek. Amula ngay gis ñuy rang rek, parce que da koo fonk. Li muy def xam na ko. Askan woo gis ka ca dàq joxe moo leen di gën mujj. Te nag koy def koo gis teral ko di nga teral li ji waaji de. Koy def koo gis teral ko di nga teral li ji waaj. Waaye kuy def nay ba ñëpp xam ko di nga ami mbette.
E ma ne dama bëgg sëñ Ablaye Diop Bichri mi ñu ñëw jox ko addi Serigne Touba Mbacké. Lim fi wax kuñ fi doon wax sama maray gaynde ga def nga loo mënut lépp loolul fay. Bàyyiñu kenn nag, na ñëpp ñëw jox ko addi sëñ Bamba. Ku ci jiitu sa ajo di faj. Ñëw leen jox ko addi sëñ Bamba. Ñëw leen jox ko addi sëñ Bamba. Ñëw leen waaye jóg leen, bàyyiñu kenn. Ñëw leen jox ko addi sëñ Bamba. Ku ko def rek yàlla da yàlla guddal saw fan, yokk say xéewal. Ñëw leen, ñëw leen jox ko addi sëñ Bamba. Ku dégg lu leer xam ne lii leer na nañ. Kii kat nekkul kuy déglu ay kaset ci ab ruq di ñëw ci wax ak mbooloo. Kon ñëw leen mu wéyal, bisimilah. Sëñ Ablaye, kii nag kele yi sa waay ne moom ay kiyam la daa bëgg nag, maanaam comme yow nga fexe ba gaay ñëpp jot ci, daf koy jaay. Nee na jaay na la bii 5000 ak saa jënd na ci ñeent, nga fexe ba ñëpp jot ci rek kele yi incha allah moo ko jàng ay xasidaam la. Bisimilah. Waaw, sëñ Thierno Diop.
Ah, tay seet kay dana neex. Waaw, kon nii la bis bi dem. Sëñ Fallou nag moo ko woote Touba. Sëñ Fallou moo ko woote Touba. Ku ne sa kër nga ko daan defe ci ndigalu sëñ bi. 1947 it la ko woote. Am na ñuy wax 8, mais 8 wérul, 7 wér. 1947 ci la ko sëñ Fallou woote. Li mu jëlee xilaafa gi ba def 2 ans. Dinaa la wax it li tax mu woote. Dinaa la wax it li tax mu woote. Sëriñ Cerno Jaw ma nettali, te mu ngi fiy dund, te mooy xalifa sëñ Ahmadou Jaw Paxa. Te denc na sama rakki ndey ba am ci njaboot yu nekk samay rakk. Kon jur na samay rakk man. Xalifa sëñ Ahmadou Jaw Paxa ma nettali. Noonu ma fa la neex waxal maa fekkee. 1945 la sëñ Fallou ñëw Paxa ziyaar sama baay sëñ Ahmadou Jaw Paxa. Seet ko bay dem, sëñ Ahmadou Jaw Paxa dàqi sëñ Fallou ba ci oto bi. Mu ne ko xaar ma kat, ndax sama dund gi li tax may dund ba tey yóbbante bu ma la waxagul la woon. Yóbbante bu ma la jotalegul moo tax may dund ba tey. Mag ñëpp dem nañu barzaq, ma toog fi nag. Jot na sëkk, mag laa, damaa bëgg a dem. Kaay ma wax la yóbbante bi te waaj dem, ndax xam naa ni feeg waxuma la ko duñ ma fi jël, ndax yóbbante sëñ Tuubaa la, te faaw nga déglu. Sëñ Fallou ne ko lu mu doon? Mu ne ko bi sëñ Tuubaay joxe ndigalu màggal gi di woolu sëñ Balla Faali Jeng, man la yónni, waaye moo ma dee moom sëñ Tuubaa ne ma sama doom bi tudd sëñ Fallou, saa bu jotee sama xilaafa na nga ko digal ni ko wax naa ko na ko woote Tuubaa. Su ko wootee Tuubaa dinaa summiku ci moom di moom muy man. Sëñ Fallou ni ko waaw waaw, ma demee woote ko ndax may moom muy man, waaye moom rek laa bëgg a doon. Ñaari at la ci teg woote ko 47 46 la sëñ Ahmadou Diaw Paxa dem.
Toolu wëttéen la mujj topp tooloo mag ñi, di leen na ngeen ko sellal ndax ci laay wute perkal bu muy demee ci bàmmeel. 47 sëñ Fallou woote ci Demes. Sëñ Fallou bi muy jël xilaafa gi daa fekk Sénégal, France, Allemagne, réew yépp nekk ci crise. Yéen ñëpp xam ngeen ko, c'était la deuxième guerre mondiale, muy crise des années 30 ba jëm sax fin ba. Ah, nga xam ni booba la deuxième guerre mondiale am. Benn savant bu ñuy wax Albert Einstein, ndayam mooy allemande, baayam di américain, moo defar la relativité. Ñi ko jàng ñëpp xam nañu xam-xamu Albert Einstein. Quotient intellectuel sax moom lañu koy natte. Moom moo defar E égale mc au carré, formule la. Ñu créé ci bombe atomique, largué ko sur Hiroshima ak Nagasaki, Japon, Chine. Adduna bépp di tàkk, réew mi kenn amut loo lekk. Ràkkal lañ daan xëccoo fas yi, ràkkal. Booba ku am benn mbubb da nga koy sol dem, boo ñëwee summi abal keneen. Nit ñi amuñu xaalis, amuñu jàmm, amuñu lekk, lépp jaxasoo. Sëñ Fallou jot xilaafa gi mois de juillet, sëñ Modou Moustapha dem 13 juillet 45. Sëñ Fallou ni maa aye, adduna bépp lëndëm, mu ni maa aye waay, te yàgg day neex. Man Fallou maa aye, dama ne rakkal meng jibu muut dara taret jàmm ñooy kollu dat Fallou Touba ak Daaru Salaam, day yàgg day neex. Àggale mébéti sëñ Touba. Kon noonu la demee, woote ko biir Touba. Kon màggal gaa ngoog, ñaari kër yu dend. Sëñ Touba, sëñ Saaliw nee na sëñ Touba noon na aljana amul ay jant yuy fenk ak a sox, ndax amul bis ak i waxtu, amul temps espace, am aljana amul yooyu. Waaye du tere nag saa bu bisu sëñ Touba bi ñëwee, sunu boroom ci xerañam dina dolli teraanga yi, bañ naan lu xew, mu ni bis bii la ma sëñ Touba daan sant ci àdduna. Kon nañ ko waajal. Sëñ Cubb sant nañ ko bu baax, na ngeen ko joxal sunu nuyoo. Nasihun bila xisin, alimun muallim. Mu toog ci jataay, saqiyun bila mannin, kalaaman yu la yën. Mu toog ci jataay, nit ñëw waaxu ba fekk Moustapha toog. Ngeen ji mbindeef laa wax de. Walla waaye li ngay wax lu mu doon ñëwal. Waaw, mooy sa saqiyun bila mannin, mooy ko tabe koo xam ne dalay may ta du ñaf. Alimun mooy koo xam ne ku xam lu xew la, waaye mooy koo xam ni ku rëy ab cër la, mooy koo xam ni muñkat la woon, mooy ki daan digle lu baax di tere lu bon, mooy ki nga xam ne Yàlla daa jël yiw yëpp toggaale ko moom. Moom mooy koo xam ne mooy sang bi, mooy kuy fuglu boroomam, mooy ku civilisé te rafet ab dund, mooy koo xam ni dafa civilisé, mooy wéerukaay bi tey effacé bakkaar bi.